Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net, ñoo ngi leen di jaajëfal. Tey ji nag ci àllarba ji, 6 fan ci weeru mai atum 2020, dégg ngeen ci yenn ci ay revue de presse ak yéen ñi lire journaux yi, gis ngeen benn journal, muy journal bi nga xamante ni moom ngeen jàkkaar lool, muy Source A. Ñoom dañoo génne benn information boo xam ne dafa am ku ñuy wax Daouda Seck, moom moo génn ci journal bi daal di wax ne Omar Ndiaye Angloman daf ko yoreel xaalis boo xamante ni toll na ci 10 ci ay millions yu toftal 800,000. Omar Ndiaye Angloman nag ñu bari xam nañ ko ci département bu Mbacké, ndax dafa yëngatu ci lu jëm ci mbirum politique, bokk ci parti bi di APR. Moom Daouda Seck jot naa yóbbu yoon ki nga xam ne mooy Omar Ndiaye Angloman, waaye mbir mi ba léegi nii mujjul fenn. Li nga xamante ni nag moo leen boole, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Daouda Seck, mooy da ko joxoon xaalisam ngir mu génneel ko ñaari conteneur, waaye nag ba léegi nii furaas dali xëddeen. Ñoom ñaar jot nañu leen a convoqué ci gendarmerie bu Colobane, waaye nag ci kàddu yi Daouda Seck, Omar Ndiaye Angloman dafa weddi ne amee lu ko li nga xam ne mooy xaalis. Waaye nag baolinfo.net dafa revenir ci information bi, jokkoo ci ak Daouda Seck, mu indi ci ay leeral, ñu dégtal leen waxtaan wi nga xamante ni seq nañu ko ak moom.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ndax mën nga présenté wu, tur bi nan la?
Waaw, man maa ngi tudd Daouda Seck.
Daouda Seck, yow da nga am jafe-jafe ak ki nga xamante ni mooy Omar Ndiaye Angloman, mu nekk benn responsable politique fii ci Mbacké. Tey nag ñu gis benn journal bu tudd Source A, nga yëkkate fa ay kàddu. Ndax mën ngaa dellusiwaat ci lan moo dox seen diggante?
Waaw, man dox sama diggante ak moom benn affaire la. Man dama amoon ay conteneur ma fi indi woon, am ku ma ko joxoon, mu def ay fausse déclaration, ñu téye conteneur yi. Bi ñu ko téewee, yóbbu ko port, ñu indi ko sama bureau, ñu wàcce ko ba pare, ñu delluwaat conteneur yi port. Ñu ko delloowee, douanier bi ñëwoon ak transitaire bi nga xam ne ki mu yabaloon mu escorté ko, mu tudd Talla. Talla moomu moom moo xam Angloman, man xaw ma Angloman, mosuma ko gis, mosuma ko xam. Bi mu demee ne ma léegi dama la bëgg a boole kenn koo xam ne nii moom comme palais la nekk, peut-être mën na la si jàppale pour nga xam ne nii affaire bi du la dikkee lu cher, nga fay jot sa conteneur. Ma ne ko ok, amul problème. Lendemain mu yóbbu ma bureau Angloman, mi ngi nekk Mouhamed si fi ñuy jaayee marakis yi marocain yi, foofu la nekk bureau am si kaw. Bi ma yéegee troisième étage si bureau am, ñu toog ma ak moom, mu ne ma naa ko jox 11 millions, moom mu génne ma conteneur, ñu jox la sa conteneur. Ma ne ko ok, ma jox ko première tranche bi di xaar, mu ne ma léegi li des mottali ko, conteneur bi génn. Ma mottali ko ba mu nekk 10 millions 800. Ma ne ko manqué na 200 000, bu génne ma jox la ko. Bu ma ko joxee, ma toog, mu naa ma tey suba, tey suba, tey suba. Avant loolu daf ma waxoon daa ko defal virement. Ma ne ko comme virement nga bëgg, envoyé ma sa RIB. Mu envoyé ma ko par WhatsApp. Moo ko envoyé WhatsApp, chèque baa ngi ak man nii, chèque am pour numéro compte bi. Ma ko gàddee sama mi ngi si WhatsApp am ak sama WhatsApp yëpp mi ngi si effacé wul. Mu ne ma léegi naa ko def. Ma ne ko virement bi nag Paris lay jógee, mais bu jógee Paris il faut mu def ay une semaine ouvrable, day yàgg, mais def au moins 10 jours. Mu ne ma kon lijjanti xaalis espèce jox ma ko ndax mu gaaw. Ma lijjanti ko jox ko ko. Li mu gën a confiance ci man nag mooy dama doon yóbbu palais, yóbbu na ma palais plusieurs fois. Boo demee palais, sama tur mi ngi si entrée yi. Saa yi ma ñëwee may joxe sama passeport, ñu bind sama tur. Bu ñëwee ma dugg, maa ngi moom, mu dugal ma si bureau yi, bàyyi ma ma toog foofu, mu dugg lijjanti, génn na ma ñu def. Daf na ko plusieurs fois. Dernière fois ma ko mujjee jox xaalis, ministre de la justice la ma yóbbu building ci kaw. Bu ma yéegee, mu ne ma woote nañu, réglé nañ ko, suba nga koy jot. Ma jox ko complément bi ba mu nekk 10 millions 800.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor.
Boobu ba tey nag mu naa ma tey suba, tey suba, tey suba. Benn jour ma ne ko kañ nag dama bëgg tey ñu dem duwaan, ma xam lu xew. Ñu ànd ci colonel Ibrahima Thiam. Même bu leen neexee mën ngeen def interview ak moom, colonel Ibrahima Thiam. Ma demee si bureau ak moom, ñu toog, mu ne ma conteneur baa ngi fii ñu téye, kayit yaa ngi nii, soo fayul 40 millions douane, conteneur bi déjà amul négocier, 40 millions ngay fay pour jot say conteneur, soo ko fay kenn du la ko jox. Mu toog, ma toog, ma ne ko ah oui, mu ne ma waaw. Bi ñu génnee ma ne ko ah sa waay, kon yow li nga doon wax yow anam kan nga jox xaalis bi pour ma jot sama conteneur? Mu ne ma non, yow t'inquiète pas, toogal, bu subaa moom dina leer, di nga jot sa xaalis wala sa conteneur. Ma ne ko ok. Ba léegi nag jëlatuma téléphone, jëlatuma, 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 ba ma yóbbu ko gendarmerie. Ba ko yóbboo gendarmerie, mu indi fa benn femme. Femme bi mu ngi tudd nee na Kaja, ministre de la justice la nekk. Nee na Kaja boobu ñëw fii ak benn avocat am, ñu ñëw fexe nañ ba mu génn fi jour boobu. Bi mu génnee mu ne suba dina ñëw, ñu convoqué ñu lendemain à midi, ah non, à 10 heures. Ma toog ba midi ñëwul.
Ma woo commandant bi, laaj ko, mu ne ma non, dafa feebar, nee na yónnee na certificat médical 3 jours. 3 jours def na léegi plus de léegi mu def na un mois ni kenn réagir. Saa yi mu fa ñëwee, ñu ne dinañ ko woo, jotuñu ko, woo nañ ko, jotuñu ko, kenn def benn effort. Ma yóbbu ko si média yi pour mu fay ma sama xaalis.
D'accord.
Loolu la affaire bi demee.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor.
Léegi yow kon boobaak léegi daal yàgg na.
Xanaa léegi mu dugg 3 weer.
Yow est-ce que porté nga ko plainte, porté nga ko plainte bu passé?
Ma porté ko plainte gendarmerie Colobane, maa ngi ko yóbbu section de recherche, maa ko yóbbu, plainte baa nga fa. Ba pare xaritam boobu Talla ki ma ko présenté woon ñëw témoin ne moom mi wax na ma carrément nag kii jox na ko xaalis bi, na ko jox xaalisam, man sama kanam, man maa ko booleeg moom.
Ah, Talla wax na enquêteurs yi loolu.
Mais wax na ko, dañ ko convoqué woon koroog moom mu ñëw, il a dit ça devant tout le monde. Mu naan Talla maa yow ñoo bokk Mbàkke ak Njaareem, kii ngay soog a xam, waroo ko woon faral, man nga waroon a faral. Xoolal loolu.
Léegi instant bi ndax yow yaa ngi koy woo?
Du ma jël, man musuma jël. Chaque jour ma bàyyi ko message audio, mu déglu ko, du ma rappelé.
Léegi lan nga xalaat a def?
Xalaat dama yóbbuwaat naa ko encore, nu mu tuddi, police laa ko yóbbu, non fee nu mu tuddi, maa ko yóbbu DIC, DIC laa ko yóbbu, déposé waat naa fa beneen plainte DIC. Léegi DIC jox nañ ma rendez-vous demee à 9h30. Dama koy topp nag, dama koy topp fu mu ñëw, parce que li ma si gën a métti, xam nga mooy lan? Du sax xaalis bi mu jël kese, mais bu ma bëggee menacé naa ma moom fii kenn mënu ko fi tëj, te jël sama xaalis lekk ko, mais loolu dafa yomb. Loolu président waru ko yëg sax di ko seetaan.
Ah, dalaa wax kenn mënu ko tëj, dalaa wax kenn mënu ko tëj.
Mais loolu la wax, loolu la wax. Koroog bi muy woo femme boobu nekk fi la, xaw ma conseil la, xaw ma lan la, Kaja boobu. Bi mu fi ñëwee mu génn mu naan way man justice sama loxo la nekk, kenn mënu ma tëj ci Sénégal. Moo ko wax, il a dit ça carrément. Mu ne kenn mënu ko tëj ci Sénégal.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor.
Mais bi nga koy jox xaalis bi, mais bi nga koy jox xaalis bi amul benn trace, amul seede wala dara?
Xam nga amul trace, xam nga tax amul trace? Xam nga ku lay jàppale si loo xam ne ni du liggéeyam, dañuy wax dëgg rek, yóbbu la palais, mettre la en confiance, yóbbu la ministre de la justice, yóbbu la foofu yëpp, yor ay cartable am palais, kenn du ko téye, day ñëw wane kartam jàll. Ma ànd ak moom mu dugal ma si bureau bi ma doon yóbbu, wala mu ne mën naa leen yóbbu ba si bureau bi.
Léegi yow bi nga demee gendarmerie Colobane, ndax foofu ci kanam Talla, ndax Omar Ndiaye weddi woon na xaalis bi wala weddiwu ko?
Weddi na ko, parce que xam na ne amul woon pexe, mais xam nga weddi rek la mën def. Danaan wooyu man joxuma, dama leen doon dimbale rek, Talla na ko waxoo dëgg.
Ah, dana dafa wax gendarmerie ne joxul la, joxoo ko dara.
Loolu la wax, mais ñoom xam na ne jox naa ko, ñoom xam na ne jox naa ko, ñoom xam nañ ko, ñoom bi ñu ko enquêté fii, ñoom su boobu xam na ne jox naa ko. Talla li muy mbubboo brigade, li muy mbubboo la justice, moo tax xaw ma la moo tax kenn mënu ko tere, mais Talla mi waru kii nu mu tuddi Angoloma waru woon taxaw ba heure bii di fii di taxawaalu te teguñu ko si yoon, lii leer.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Daouda.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor.
Mbokk yi, kon ma ngi noonu, kooku nekk Daouda Seck. Kooku nag jafe-jafe la am ak Angoloma bañ yóbbu mbir mi fa mbaxana doone benn. Yéen a ngi doon déglu baolinfo.net. Ki nga xamante ni mooy Omar Ndiaye Angoloma nag, woo nañu ko ngir mu indi réaction am, joxe xalaatam ci mbir mi, waaye téléphone am sonné na ay yooni yoon, jëlul. Te moom saa su paree pour wax rek, ubbil nañ ko sunuy micro mu mën a indi version. Baolinfo.net, jërë ngeen jëf.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.